رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صل على محمد. السلام عليك يا رسول.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy teewlu fii ci DK TV, seen mbokk seen xarit Abdoulaye Seye teewaat na fi di nuyu siyaar leen jox ci wàccuwaay, fas yéene dikk ak yéen ci li nga xam ne mooy naafile bis bi ñu ko daan defee yéen. Mbokk yi, tey la ajjuma 24 ci weeru koor, waaye ñu ngi ci guddi 25. Mbokk yi, guddi 25, ku ca julli juróom-ñetti rakkan, juróom-ñetti rakkan moom, juróom-ñetti rakkan ñeenti sëlmal lay doon. Juróom-ñetti rakkan ñeenti sëlmal lay doon. Rakkan bu ci ne mu jàng ca faatixatu kitaab benn, suuratul ixlaas ñeenti yoon. Loolu mooy julli ga. Nga nee la julli ga mu ne ba bala moo jóge fa mu ko doon jullee, dees na ko jégal bàkkaaram yépp te Yàlla du ko mbugal mukk. Loolu mooy ngënee la julli gi. Mbokk mi, Abdoulaye Seye moo fi teewoon di leen dégtal naafila bis bi. Tàggatoo ngeen foofu ba beneen yoon. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.